Mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci seen groupe numéro 1 bi, di leen jaare yéen ak waa numéro 2 bi ak mboolem kuréelu jullit yi nga xamante ni bii ñu ngi ci àdduna bi fuñ mënti nekk. Maa ngi leen di nuyu nuyoo bi bàyyi koo fa Yàlla, muy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, di ci settee fenkat yi, wahabi yu ni nga xam ni ay zanadiqa lañ, ñoom ñoo jublu tànn di fen. Ma déglu woon ci bu yàggul waaju wallamiku muy jéema tontonteeg koo xamante ni bii du moroomam, du màppandoom, du moroomu baayam sax, du moroomu kenn ci sëriñam. Amul lenn luñ mën a séq ñoom ñaar, puisque lépp lu baax ma nga ca kooko, moom mii nag lépp lu bon mi ngi ci moom. Mu àttan koo tontu ba pare bañ man ma tontu ko moom mu ndaw mii, te di wax ni mat naa ko bàyyi ndaxte ñi ma doon jàngal ay moroomam lañ. Waxi dof yooyu mooy lan? Ki ngay jàngal, est-ce que ñi ngay jàngal ñëpp mat nga leen bàyyi? Man du ma woote ni ñi ma doon jàngal mat naa leen bàyyi, waaye moom damay woote ni mutuma ko bàyyi, puisque bugguma ñu bokk lenn. Bu ëllëgee ci yowmal qiyaamati ma ciy am problème, bugguma bokk ak moom dara. Zindiqun yuzal, dañ koy azlu, génne ko ci biir fi atul muslimina, siq ak ñoom dara. Walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabilan. Man foofu laa ko jàpp, bu mu jéem a xëcc. Te bu bëggee ma respecté ko ndax mag guma ko mag, safaan bi bu ko seetoon te mooy mu respecté ka ko mag. Xam nga buy santaane na mag respecté gone, dafa waroon a njëkk a santaane na gone respecté mag ba noppi, ndax looluy jiitu. Bu loolu jàllee, ñoom xam nga wahabiyun yi ay ñiñ gàtti tubéy te di ko woote noonu la gàtt xel. Xam nga fii ne moom dañuy jekki-jekki pour ñu wax, ñoom mënuñoo wax mukk lu dul wax teg wax ci kaw ay fen. Alpha Ba ci ñi dàq fen la bokk. Man bàyyi naa ñeneen ñi des, maa ngi ci moom. Mook Jaawara ñi dàq fen, te fi gën a garaaw la ñuy fene ci mooy ci ahadisu rasulillahi. Defee nga ni moos moom man xanaa su ma ci xamutoon dara, ana moom noppi. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastainuhu, su ma waxoon ni ñoom ñoo ko fent, war nañ koo gëm. Dañu koo mën a fent, loolu dafa xaj ci seen xel wala seen xelum baay. Waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xutbatul xaaja, jàpp naa ne ba ma koy jàng boobu baayam ma nga ca lël ba yorub lengeem di kasar ak di womat gumba. Mu defee ni man astaghfirullah, moom xam naa ne xolam tiit na, fitam rëcc na laata muy wax ni man maa wax ni xadis boobu ñoom ñoo ko lool nan lañ koy wax, loolu dañ ko xam. Su doon ci ñoom la jógee du am barke bii mu am sax. Fekkoon ci ñoom la jógee, barke bii mu am nga xam ne kuy xutba sa xel dem ci, boo ko waxee boo ko waxul te ñépp ko reconnaître. Daa tolloog nag comme bëgg koo fixé ci lépp looy wax rek ubbee ko, am na ñu koy def, am ñeneen ñu ko du def, waaye gëm-gëm gi moom ci awsaatul muslimina suufiyiina almuxlisuun, ñoom gëm-gëm bi mooy waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom nag ñoo dem bañ seetloo ni lii lu siiw la, lu gëm la, lu bëgg la di wax yonent bi, ñu dolli ca wa kullu dalalatin fi naar, te bokku ca. Man wa kullu dalalatin fi naar ji laay wax, mais inna alhamdulilah. Xam nga léegi wahabi toujours pour mu mën a wax day former, day fent waxi boppam yoo xam ne moo ko teg ba pare jóg nag di ko dajji, loo xam ne moom moo ko sos. Comme que yaa ko tabax nag, pour toj ko da lay yomb, puisque da nga xam fu ne noo ko tabaxe woon, dëgër naam dëgërul, boo fay dóor ban façon dóor nga fa war a dóor. Loolu yëfu yambar la rek, yëfi ko amul métier la, yëfi doom ju amul bàyyil rek lay tekki. Waaw, waaye fi ne nii bu bëggee njëkk a jël xadis bi askan ko ci ñoom, wala xutba gi mu askan ko ci seen bopp, naan jamaatu wahabiya wala ahlu sunna, aju wu ci de, aju wu ci, aju ma ko ci, te kenn mënta indi fu ma ko ci aji, kenn mën koo indi. Bu ma leen di toppandoo ñi ñuy xëndale baat di ci tiitaru.
Ni ñu koy xëndale laa wax, waaye xadis bi comme ni ma wax, wala tadiru waziratun wizra uxra, loolu est ce que dañ naan Omar Sall ko moom? Alquran ju mu yàq la rek, ma nettali ni mu ko yàqe te mu ngi ci kaset yi. Fii tamit wa kulla dalaalatin fi naar ji nga xam ñoom moo leen soxal te bokku ci ñu sosal ko yonent bi, man loolu laa ci settee rek. Leen li ci des bu ko defee nañ leen ko déglu nag, ngeen déglu mu fen fenam yi pour ma gën leen ko leeral. Aywa.
Xaw ma kan ma ne ixtalata, dafa jaxasoo fi aaxirihi, ci mujjantalu dundam. Tayib, ki nga xam dafa jaxasoo ci mujjantalu dundam ba xamatul lu muy riwaay, jaxase isnaad bi, mën na ko jël yóbbu ko xadis bi, mu jaxasoo, du xamati lu mu bindoon wala lu mu yoroon ci ay càllale wala ay téeram jaxasoo. Kooku xadisam bi nga xam ne da ko riwaaya avant muy jaxasoo, xadis boobu dañ koy nangu. Xadis bi nga xam ne da ko riwaaya nag ci jamono bi nga xamante ni ci la jaxasoo, xadis boobu la ñuy delloo.
Waaw, loolu mooy nafsu la ma waxoon rek, amul farq, amul ziyaada. Comme que nag xamuñu ban waxtu la ko la nekk xadis bi. Gannaaw bu jaxasoowul danañ ko nangul, bu jaxasoo duñ ko nangul. Te nett li bi biñ ci jot xamuñu kañ la ko nett li, bi mu jaxasoo wala bi mu jaxasoowul. Xayta jël ay matuwaay lu mu laaj teg ko fa, bu doon moom képp rek la, waaye moom juróomi moroomam ñoo xam ne kenn ku ne am na lu wax ci yow lu demee ni ki loolu. Loolu yaakaar naa jarul ñu fi nekk di ci guddal. Ñoom ñoo xam nga dañoo defe woon ni, te dañ ko daan wax, dañoo waxoon ni Sénégal, dañoo defe ni Sénégal xam-xamu xadis amu fi, xam-xam yu baree bari dañoo dàqoon, te loolu nañ leen ko gëmloo woon. Te ay mag ay mukallaf jajjaaw nga xam ni ku xalaat rek da ngay jàpp ni weesu nañ fen, ñoo leen ko wax. Ah, léegi nag dëkk boo xam ni mag ña dañuy fen, te gone yi ci mag ñi la ñuy jànge, gone yi tamit ay fenkat la ñuy doon rek. Bu ko defee gone yi dañuy jël feni mag ña dolli ci seen feni bopp, bu ko defee fen yi gën a bari, loolu kese la. Léegi nag xam nga jàpp na ni man xawma ci ilmul mustalax dara, waaye dana ko jafe trop, comme ni may jafe trop mu peeg lan laa xam wala ma peeg moom lan la xam. Min xilaali li ñuy wax rek lañ ñuy mën a àttee, te bu boobaa du jar may àtte sama bopp ci naan moom xamul pour seedeeloo ko nit ñi wala moom mu koy def. Nañ déglu nit ñi rek, nit ñi moom dofuñu, nit ñi kenn romb ci Dakar. Nit ñi ma gis kenn ku ne at ma nga juddoo dof judduwu ci. Nañu continuer rek. Léegi su fekkente ni al imaamu Nasaa'i dañuy nett li wax joo xamante ni bii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu sang moo ko wax, te ñu leer ñu ni diggante Nasaa'i bi mu juddoo boo ko seetee ak at ma yonent ba gaañu woon ay ati at yu yàgg yàgg la, mu wóor na ni fekkewu ko, ay maamam sax fekkewuñ ko. Dalay xal ni la diw nee na ma, diw nee na ko, diw nee na ko, muy dëkk ak càllale, ab silsila buy dem ba egg ca saxaabi ba, mu ni saxaabi sàngam, mu ni Jaabir Ibnu Abdullah masalan moo nett li taabii sàngam, taabii nett li ko topp ci ñoom ba mu yegsi ci Nasaa'i. Boroom xam-xam yi buñ jógee dañuy seet wax jooju nu mu demee. Gannaaw mbir mi atte da cee aju, atte bi nag ay jaamu Yàlla laak yu ñuy daganal ak yu ñuy xaraamal ak lu demee ni ki miraas ak lu demee ni ki sëy bu wér bu wérul, ci foofu lañ koy jële. Ñu ne bala ñoo jëlee ab sëy ni wér na wala wérut, ñu njëkk a wóor li ko ki ñu ko nekk li topp ko li feek ñu ngi koy mën a topp. Ñu ne ayca Nasaa'i ñan la wax? Ñu ne Nasaa'i di tudd na diw, nee na diw ci ni ko nett li, ñu ne diw moomu nañ leen ko seet, ñu càmbar diw moomu. Buñ càmbaree ba gis ne ah moom di wax dëgg, wax katu dëgg la woon, ku suwóolu woon la it. Daa tolloog nag bi ak dundam desee lu toll ci 3 at, dafa jékki-jékki daal soppiku, nga xamante ni bii daal kam moo noon démb moom du ko tey, ay waxi teyam moom neexut a jàpp. Am na te 3 at doog a faatu. Lii de biñ demee jàngi ay jaar-jaaram moom julli xam-xam, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni leen mbiram demee. Ñu ne waaw kay, léegi nag kañ la nettali woon xadis bii? Buñ ne ah ba mu koy nettali nag booba dara jotu ko woon, mu ngi ci wéram.
Kon amul wax, amatul wax, dañu koy jël. Buñ nee ba mu koy nettali booba fekk na moom soppiku gi am ko, dafa naagam, dafa jaxasoom, xel mi dafa demam, dafa dofam, lu mënti doon, dafa soppiku daal. Kam doonu démb daal du moom tey, néewut a tuxale ay wax. Ñu ni bi mu koy nettali booba ci xaal boobu la mel, dañ naan wàcc leen, wala nag ñu ni wax dëgg wóoruñu de. Li wóor daal mooy soppiku gi, waaye nag ndax ba muy nettali xadis bii ci wér la ko fekk wala ci wéradi, loolu ay li wóoruñu. Ñu ne kon nañ leen teg xadis bi fële, moo tax ñu koy tudd daif. Fi nekk nii amul benn waay bu ñemee yëkkati xadis boo xamante ni bii liñ ci atte mooy daif la, mu waat ni wallahi yonent bi waxu ko. Déedéet, kenn sañu ko. Danga naan règlement yi nga xam ni moom la boroom xam-xam yi doon toppatoo xadis yi tëral, règlement yooyu soo ca demee xadis bi liñ lay wax mooy nes ko bàyyi mu tëdd, buñ ko saxal ci biir li ñuy àtte woo, buñ ni it yonent bi wax ko, ndax amuñu lu ñu leer. Bu Yàlla dee demee ba indi jamono ñuy am ay yu ñu leer di ko topp ba gis ni kat yoon wañ jaare woon ba gis ni leerut, ndekete weneen yoon a nga ca wet wow woo xam ne moom leer na ba yegg, dañuy bàyyi ñàkk leer ga topp leer ga. Wala ñu gis ni ba tey lañ gisoon a nekk, ñu bàyyi ko noonu rek. Bu yomal xiyaamate buñ dajeek yonent bi duñ ñu ko ñoo weddi say wax te teguñu ko fenn. Bu nee lu tax gëmu leen ko, ñu ni ko kat yoon yi ñu mënoon a jaare pour ni yaa ko wax dañ caa jaar waaye mënuñoo yegg. Ba mu ñu lëntee nag te ñun am nañ leneen loo xam ne mën naa remplacer lii tey, te loolu moom wér nañu yem ca. Loolu moo gën a wóor li wahabi di def ne par force day wér di wala par force day wér. Albani def ko fi ba mujj di delluwaat gannaaw, ànd koog yéen ngeen di bind taraajuaatul albani, loolu du ci am. Te it nga xam lan laa xam dëgg-dëgg dafa teel, dañoo xamanteegul lu bari. Te it bu fekkee da ngaa dem Màkka pour ñu lay jàngal mustalahul xadis ci ay turuq yu yees yuñ sos, iyaakum wa muxdasaatil umur laa lay wax. Sharrul umuri muxdasaatuha, ay lixtisaar wala ay muzakkiraat yoo xamante ni bii ay Usaymin, ay Albani ñoo ko lixtisaar, waaye ñu wala ñoo tegoon turuq yo, benn baaxu ci, man maa la ko wax. Munoo cee bañ a jànge nag, waaye lam lay yóbbe mooy doo am xam-xam bi te doo ko nangul keneen ku ko am. Bu ko defee nga ñàkk ñaare, yow xamoo ko te doo nangoo xam ku ko xam. Gis nga fi ne nii téere yi ñuy jànge mustalahul xadis, waxuma la yi ma ci am nga jàng ko, waaye bu ñu ko dajale woon attanoo ko. Wallahi alazim, li ma am ci téere yi ñuy jàngale mustalax ca bu yàgg ba yàgg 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 ak suruux ya ma ca am ba ci yu mujj yi nga xamante ni bii ci ñiñ ko tànne mooy ñu baax ñi, waxuma ay Usaymin. Man Yàlla dimbali na ma, Fathul Baari laa ma sa am, jënd ko xool gis ci ñu ni taxqiq bi Albani Bun Baas moo ko def, dama ko maye ndax bugguma njëkk a yem ci li muy taxqiq lam ca wax gannaaw ba mu dindee la ci Ibn Xajar waxoon. Soxlu ma waxi Bun Baas parce que man xam naa Bun Baas bu baax, xam naa ko, sama ruux moo ko xam. Wóoluwuma ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ko wóoluwul rek te kenn mënuma ko tax a wóolu, te loolu sama bakkan lay laaj. Wóoluwuma Bun Baas, moo tax ba ma gisee ne moo ko taxqiq falaa ko, dama koo maye, Yàlla sedd na ko. Kama ko may sax jéggulu naa ko, te it waxal naa ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daganul ci nit ki muy jaay moroomam am mbir moo xam ni dafa am sikk te leeralu ko sikk sa. Te loolu muy jaay ak muy mayee ci yem, li ñuy bañ mooy jox loolu am sikk te leeraluñ la sikk sa. Téere bii li tax ma la koy may du bari téere, du doyal ko, du bari xaalis, waaye dama cee gis ku ma neexut ñu def ci ay taxqiqaat te loolu laay bañ. Mu ni ma ko, ma wax ko mu ni ma danaa ko mën a moytu, mu ni ko yóbbul. Aywa, man foofu laa toll. Sox te it bëggoon naa nga firndeel sa xam ci mustalahul xadis, te it nga firndeel sama ñàkk koo xam. Te loolu na nga koy defee mooy nga ñëw, mën naa laa waxal leen li gën a jafe ci mustalahul xadis mooy ilalul xadis. Bu la neexee ñu def ci munaqasha, bu la neexee Nga def ci bayaan, ma def ci bayaan, ñu dendale jox jullit Yàlla yi. Nga xam ni man jàngewuma Màkka te bugguma jànge ci ku jàng ci Màkka, xalaatuma ko. Bu Màkka dong mu desoon damay xalaat yem ci li may am, waaye jàngewuma fa. Ñu seet ba xam. Ah, wala boog man ilalul xadis laa gis ni moo gën a bari ay jafe-jafe, bu neex gën a naqaree fahmu ci sama jàpp-jàpp. Mën naa am nag yéen nag ñu ngeen nekk ay maftuuxuna alayhim, allahu alam. Léegi nag nañ leen continuer déglu ko ba tey.
Te xadis boobu buñ ko delloo mutlaqan, bu fekkee gis nañ yeneen shawahid dañ koy jël. Kon ñoom mooy woon ni ñoom ñii ay juhaal lañ. Xam naa dafa dem ci Taqribu Tahdhib bu Ibnu Xajar wala Tahdibu Tahdhib, mu daw xool tarjama waa ji rek. Te Ibnu Xajar buy tarjama day wax waa ji, day tënk waa ji bis ba mu juddu ak na mu meloon ak riwaayam avant muy jaxasoo, mun la ci fin bi dafa jaxasoo woon. Comme xamul sax lu muy wax lan la. Xadiisu ku jaxasoo koo xamante ni dinaan ixtalata fi axirihi, xadiisu kooku avant moom muy jaxasoo, xadis boobu loolu lu mu riwaay dañ koy jël, lu ñu riwaay ginnaaw, lu mu riwaay ginnaaw bi aw jamono bi nga xam dafa jaxasoo kenn du ko jël.
Ci courant bi dégg baax courant bi.
Moom xaali gay moom loolu sax xamu ko, jaahil la, xamul dara. Comme lu mu wax rek keroog ci asaar, Imaam Malik mu ne asaar, moom mu ne taarixu tashri. Xoolal loolu, xam nga loolu mooy réer, mooy lu leen misaal defoon rek. Xam nga xool Buxaari, mu ne Buxaari contribué na wala commentaire ko, parce que jànguñu xam-xam bi, c'est ça, jànguñu xam-xam bi, xamuñu xam.
Xam nga léegi ida qalla al athaaru, ida qallat al athaaru bi imam Malik wax, ma firee ko taarixu tashria, jaar-jaar yi bi ñuy yoonal sharia bi. Xam nga ñoom al athaaru indahum moom ñoom moom da ko firee woon xadis, te al athar bokkul ak ahadis yi. Soo demee ba ci tàqale yi bokkuñu. Bu nekkee tamit loo xam ni Buxaari yi da koo solo muallaqan, loolu bokkul. Xam nga loo xam ne Buxaari yi da koo solo muallaqan, man xam naa ko de, jàngal leen mustalax, man taxumaa jóg. Man bëggoon naa sax ñoom ñu nett li ma lan lañ jublu ci suñ ne rawaahul Buxaari ak buñ ne axrajahu wala xarrajahul Buxaari. Bëggoon naa ñu seetal ma loolu, moo gën ci lii muy wax nii. Xam nga léegi defe naa diw sàngam xamul nangam, doy naa yem, waaye dogu ci ba ciy joxe am si la shay'un xatir. Ñoom dañ leen a dugal ci njàng mu at taalimul muwajjah, maanaam ñi leen di former dafa am côté buñ bëgg ñu xam ca dara ak foo xam ne bëgguñu seen yoon nekk ci. Te nag ñoom ñi ngi ci ragal ak tawaiyatu ak ubudiya goo xamante ni bii, ak taqlidun ama goo xamante ni bii dañ koo ameel ñi leen di jàngal. Loolu yi ñuy jiiñ tasawuf naan doo laaj sëñ bi lii lu tax, ñoom ci noonu la ñu jànge. Maanaam sëñ bi day am fu mu lay ubbil nga ñeme ko faa laaj lu tax, ak foo xam ne xalaatoo ko sax, xalaataa loolu sëñ bi ci li ma la ñemee wax foofu ci ñoom. Sëñ bi lay jàngal. Bu fekkee da ngeen a bëgg ahlu tasawuf lu leen lu nekk ñu laaj ko seen sëriñ leen lu tax, buñ ko deful ngeen leen walla mu ngi nii da ngeen leen di topp topp gumba. Man dama leen di laaj yéen it seen sëriñ, ndax da ngeen leen laaj réew mu toll ne Makka, Kaaba ga nekk almasjidul haram alladi jaalahu llahu linnaasi sawaan al aakifu fihi wal baad, ñëpp yem ci. Lu tax ñu jël benn usra xaakima malika, nga xam ne usra bi ñoom ñooy séq kilifteefu réew mi tuula zaman, keneen du leen rax, du doon ci ku ñuy fal, du doon sax ci ñiy tànn, ñiy tànn sax ku bokkul ci famille bi doo ci bokk. Ñeme nga koo laaj foofu benn alim ala nan ci muxaadara wala ci benn multaqa wala ci benn dars bu mag, ñeme nga ko. Boo ko laajee doo ñibbisi te duñ la suul sax ci biir réew mi.
Léegi gannaaw xam nga ni loolu boo ko laajee ñu damm solu bon, nga ni xiin ba pare ñëw benn waay nga ni ko ci koo xam ne moom li muy laaj lépp su ko laajoon raatu lam say am, dañ naan ko yow laajoo loo war a laaj, bu laajee noonu laajee nii, yem ko wóor ni bu ko laajee lii dañ koy tontu mu bañ koo laaj, nga ñëw na di ko ci sikkal. Yow booy laajee lii ñu teg sa lu bon. Laaj buy rey nit foofu kese la amee, laaj boo xam ne ku bëgg a dee rek yaa koy laaj, foofu kese la amee, laaj ko. Bu ko defee man néew na lu ma séq ak yéen ci wàllu xam-xam te yëgu leen ca mbettaange. Te li nga xamante ne bi mooy dusturul muslimiina, te mooy waxu Yàlla alquran, mook ahadis yi koy leeral. Alquran ni ma leere ni mën naa la koo jàngal ay at te du tax la ma ca xam nga mën koo xam, loolu moom damaa leer. Te it bari nga ci moroom yoo xamante ni bii buñ pour ñu toog ci sama kanam jàng faatiha bam ak ñimewuñ ko. Bu ma leen ca bàyyee rek damaa neex, waaye bu ma leen toppee yàq ba na ma jubbanti leen, danaa leen xamal ni leen dañoo war a delluwaat ci ngembal roof dem jàngiwaat ak di njaq sa bël-bël. Su ko defee bu leen toog foofu rek toog ci al amakinul muqaddasa defe ni yéen ay muqaddasuun ngeen, du ngeen ko de, sellu leen, setu leen. Seeni ndab sax dara mënu cee dem, dara xaju ci. Yoru leen ndab yu ngeen mën a taataane xam-xam, puisque ñi leen yor soxla wuñ ci yéen ay nit ñu yoru mbaa ñu am xam-xam. Soxlaa luñ leen barke, soxlaa luñ leen tuyaaba, luñ leen soxlaal mooy ngeen nekk ay bandi, ay dogkat yoon, qutaaru turuq, ay raykati nit, ay defkati tooxi doona, ay daganalkat lu xaraam, pour su ëllëgee mamlaka bi lu mu soxla ci war koo def te du noonu, fekk formé na leen yéen a ngi Sénégal, ngeen nanguloo ko waa Sénégal, nanguloo leen ko, mais fétt la ñuy def. Mustalaxul xadis yooyu nga wax yëpp dara wóorul la ci dara ba dara booloo jeex.
Li ma bëgg a indi rek mooy ci li mu wax ci inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ba mu jeex.
Léegi wa kullu dalaalatin fi naar jooju wahabi yi di ngaralale di coow di wax lu dul jeex. Dama bëgg a leeral ni wa kullu dalaalatin fi naar ab ziyaada la boo xam ni Nasaa'i moo ko indi ci benn ci riwaayaat yi muy nekk li ci xadis bi nekk dañ ko dugal, waaye ziyaada bi borom xam-xam yi nangu wuñ ko. Xam ne nag ñenn ñu bokk ci wahabi yi ñu ngi koy góorgóorlu di ko layal, waaye daal maanaam wa kullu dalaalatin fi naar xadis bi boo ca demee doo ko ca fekk de. Gaa yi ñoo tàmm bu ñu dee xutba rek tàmbalee ko wax ko noonu, loolu de mooy bopp la. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa Waaw, lii leer na naa ñi wa kullu dalaalatin fi naar ji bu daf ko bëgg, dafa bëgg jël pour taaliq ci mbir mi, te wóor na ko ni pour bu beree wa kullu dalaalatin fi naar comme ni ma ko beree dana yëg ni lii jarul wax, te wax dikkal na ko moom seeni wax comme seen biir buy daw rek mënuñu koo téye. Biir buy daw bu la dee song yal na la songe foo mën a dalee di am foo faje sa aajo, waaye bu dul loolu caaf xam tigi dege yàqu maase xajam lay doon. Léegi loolu la bëgg naa taaliq ci wax ci, te munta ber wa kulla dalalatin fi naar ji, ndaxte ni ma ko bere ni yonent bi waxu ko, Ibnu Taymiya ma ko wax, ma nettali leen ko, ñu dem toppi silsile bi ko Nasaa'i yu nettalee, silsile ba wérut. Danaa ci ñëw ak Jaawara, ma nga ca àll ba moom it, te moom xam naa ne mook Jaawara dañoo yëgowul, te daa mel na ñoo far, puisque bu ñu yëgoo woon kon Jaawara da koy jox kàddu gi, puisque moom dafa ñëwoon di sóoru sama kilifa, ma toj lu bonam. Waaw, dafa ñëwoon di sóoru sama sëriñ, benn bët la yor di yër, ma patt bët ba, mu génn ni pat plus pat égal gumba, daal di wax Jaawara demal ma, Jaawara ñëw ma patt benn bëtam, mu dem Jaawara ni ko bàyyi, mu ni Jaawara bàyyil ma waxaat. Ñuy wax loo xam ni mënoon nañ kenn rek mënoon na ko cee wax, maanaam li mu net li mu wax buñ paree mënoon naa wax li Jaawara bëgg a wax rek, mais jërul ñoom ñaar ñuy bokk benn audio bu kii waxee bu kii, loolu day tekki ak ajizu. Te ni ñu koy waxee ci in yakum minkum isruna sabiruna yaglibu mi'atayni, man ci kuréel boobu laa bokk. Ba ngeen di man 20, ba ngeen di man 20 du ma daw. Bu ngeen yemee ci 20 nit kese yéen ay wahabiyun, bu ma ci 21 wëree de danaa daw, waaye bu fekkee 20 lañ jëm maa leen man ñoom ñëpp.
Nangu naa 20 wahaabi yun wër ma, mel nu man ma toog du ma daw. Ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar, du ma daw. Noonu leer na, loolu leer na ma. Te it sot yàgg nañ koo jéem ci man. Muhammad Kan Ibrahima, kii Maam Góor Njaay, Muhammad Kan Maam Góor Njaay, ñëwoon nañ ci masalatu Ibnu Taymiya, waaye xuffay Xunayn lañ delloo ñoom ñaar ñëpp. Jaawara mi ak Alfa mi ñëwoon nañ fi di ma sot ci masalatu Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ni Aadama mushrik la, waaye kenn ku ne ba nga génnee da nga ne sa moroom, da ngaa wax sa moroom, da ngaa seede sag mën a fen ci sa kanamu moroom. Kenn ku ne ree sa jox sa moroom jàll, jox sa moroom loxo dem. Léegi nag ñëw nañ ci bëgg a naqdu sama sëriñ, te biñ ko bëggee naqdu ñemewuñoo tudd turam. Ku ci mel ne Alpha naafiq la bu mag, miikar ruur fii jeex fee, góor gi raayatu li mu wax ci tur góor gi la fa wax, waaye nag ba mu tegee waxi sëñ bi lañ daal di xam la mu jublu. Laata muy teg wax ci sax ñëpp xam nañ ko, waaye ba mu tegee aw xam di ca commentaire yu réew a réew sax, yu réew yoo xam ne man jëlale naa doomi sëñ bi, waaye ay taalibeem ña ca gën a sori nga xam ni seenum njàng des na, ku ci mel ni man maa ñëw xellee ci wax tooke nàndal ko ko, dagg gañoom ba muy lanjar lanjari moog la mu yor, wax ko lu bon, wax ko loo xam ne weñ wu ca dal dee, mu koy tuddee saaga. Saaga gu ma ko day waaj, saaga gu ma ko day waaj. Mu dem jox Jaawara, Jaawara dikk ma wax ko lu bon, te Jaawara pare gu ma ci moom. Jaawara silsila lañ séq, te silsila bi fa suma mu yées juróom-ñaari jaaro moom lu gàtt gàtt dana ko am, ndax mu mën koo yeew. Silsila bi dama cee pareegul, dama nekkoon ci ay itti rek dikk yem ci dof bi muy waxaat lii. Ala kulli xaal, wa kulla dalalatin fi naar, li ma ci wax moom tamaaman loolu la ci wax. Waaye nag pour mu mën a commentaire, wahabi day ñëw seet lam yëpp mu teg ko fa. Maanaam mbër moom nar a bëreel moom mooy former mbër mi, moo koy jàngal, moo koy wax li mu war a def. Bu paree nag ni day bëreeg moom. Su ko defee bu jël amee mu niru ni keneen la daan, fekk boppam la daan de. Man la ma waxoon dindiwu ko de, déglu leen ko bu baax.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Baat boobu képp mooy dëgg ci li ñuy wax, min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kese man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falaa haadiya lahu. Lu neex waay wax, di du xëddal baat. Léegi silsila bi nga xam ne ci lañ topp ba gis ni wa kullu dalalatin fi naar, moom des koo ber ci benn riwaaya boo xam ni Nasaa'i moo ko indi. Silsila ba boo ko toppee da nga cee fekk Abdul Wahab as-Saqafi. Kooku siqa la, waaye nag taxayyara qabla mawtihi bi talaati sinin. Avant muy dee ñetti atam yu mujj dafa soppiku, dafa changé complètement, kenn jëlatu ay waxam, kenn du ko déglooti. Comme que lii am na ci moom, li xel fa laaj mooy def ci attention. Comme moom silsila bi dong ñoo ko nekk te ñi ko nekk ñu ngi nii ay marda lañ, teg ko de côté moo ciy daal. Bokk na ci silsila ba ko jox Wahb ibnu Xaalid, dafay Xaafis ibn Xajar nee na siqatun sabtun lakinahu taxayyara qalilan bi axiratin. Ci mujj dundam moom it am na changement bu am ci moom. Bu boobaa dañ dul xam exactement kañ lañ nettali woon wax bi, est-ce que jamono yi nekkee ci dara jotu ko la wala bi mu demee ba soppi ko la soppi. Abdul Aziz ibnu Muhammad dafay Ibnu Xajar nee na saduqun kaana yuhaddisu min kutubi gayrihi fa yuxti. Waxkatu dëgg la, mais nag daana dem toxale ci téere yi jaambur def ca njuumte.
Waaw mbokk yi, li mu bëgg a wax, lu tax ma wàccee xadis bii nii mooy moom Xaalid Jee dafa ne ay inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, yooyu nga xam ne ñun ñoo ko teg moom loolu.
Mbokki jullit yi, déglu ngeen wax ci ma dégg ko. Xëy na moom day déglu te du dégg. Fan laa wax ne ñoom ñoo ko teg. Wa kulla dalalatin fi naar, ni ma ko beddee Noonu mënuma koo romb, maanaam leer ba mel noonu mënuma koo weesu. Léegi nag bu bëggee waabale xadis bi lépp, xutba bi lépp, su ko bëggee waabale, loolu noonu la mën a def pour mu am lu mu wax rek. Su deful noonu du am lu mu wax. Mais man lu mu wax lu leer la. Xutbatul xaaja liñ ci yokk ñoom te mooy wa kulla dalalatin fi naar, ñoom ñoo ko ci yokk, mais bokku ci. Loolu la. Jërul jéem a guddal, jërul jéem a gàttal. Su ko defee nag boo dégloo bi mu joo dégloo bi mu wutee ab yokk nag ba teg ko ci kanamam, nga xam ne lii moom moo ko fexeel boppam teg ko fi, da ngay déglu waxinam ni muy gaawe ak ni muy amee doole. Mais nag teguwul ci dëgg, mooy problème bi.
Luy gën a wër, luy gën a wone ab réeram, nee na loolu ñoo ko teg, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ ko jëlee. Waaye nag nit moom sab xam-xam bu néewee nga bëgg a jàngee ci ay tontu, maanaam ci tontu ñoom yi ñuy def nii lañ bëgg a jàngee, lañ bëgg a amee xam-xam.
Ah, man de xaw ma lu mu ci wóor, mooy yaakaar naa ni xam-xam bu néew wërta doon àtte ku fekk lu yonent bi wax nga weddi ko ni ay nit a ko wax. Loolu kay du xam-xam bu néew, loolu moom ak ndof la. Ñoom xëy na ñeme nañ ko, nangu nañ ko, man de xalaatuma ko. Waa ana moom noppi su ma ci xamul dara. Te man de kon bu fekkee ci xutba yi ci werante yi laay jànge, kon de neex na am xel. Werante wi ci laa jànge ba daaneel Ibn Taymiya, werante wi ci laa jànge ba net li ci docteur looloo xamante ni bii ba nëgëni si naqari na leen te ñu ngi ni miig ak moom. Werante wi ci laa xame ni ma zaada alal kaabayni fa fi naar du xadiis. Ci biir werante wi laa jànge ni alquran amul juróom-ñaari saar yoo xam ne wane alhamdulillahi la tàmbulee. Ah, kon de man su ma jàngoon, bu ma jàngi woon te werante wu ma woon, danaa bari xam-xam trop. Ma ngoog day fen dong. Waaw, kuy werante ku xamul dara, bu fekkee yow da ngaa xamul dara di werante ku xamul dara, noo ci jëlee xam-xam? Wala boog du doon xam-xamu diine de. Ci werante wi daal laa jànge ni wa an laysa lil insaani, an laysa foofu daal idgham kaamil la bi duni gunna, ndaxte nun daa sukkoon laam sës ci ñu war ko ci idgham. Allah taziru waaziratan kenn du ko wax, naxu nanguwu ko, ci werante wi laa ko jànge. Tadiru kenn du ko jànge zaal, waaye zaay lañ koy jànge, ci werante wi laa ko jànge. Raa liy xukk moom bu fatxa mooy dañ koy tafxiim ci alquran. Ah, kon de man mi daa man est-ce que waruma dem ci ñu xam ñu wàññil ma samay at, ma toog ñetti fan bañ a añ ndax ma tuuti, ndax ñu yóbbuwaat ma daara ma jàngi, ndax Yàlla ma xam daal. Ah, parce que mi xel bu fekkee yore naa xel mu neexe ba toll ni ci biir weranteeg ay wahabiyuun ñoo xamante ni bii hum adallu xalqillaahi, ñoo gën a réer seen mbaamum kër. Bu fekkee ci ñoom laa mën a weranteel ba jële ca bii xam-xam bu bari kaar, ah, kon de damay dem, man maa ngi dem, maa ngi dem ma dem jàngi ko, maa ngi dem ma jàngi ko, maa ngi ñëw.
Bëgg amee xam-xam moo tax à chaque fois li ngay wax day nekk ay waxu neen. Lii nii xadis la, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, nee na ñun ñoo ko teg, ahlu sunna ñoo ko teg, wala boog ñoom ñuy tuddee wahabiya.
Ala kulli xaal maa ngi dellu ci li ma waxoon. Yow naw ngeen seen bopp de, yéen amu leen mustawa teg xadis. Te it man awma ak jaawale gu may jaawale bay jël ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko féetale. Wax ji dangaa sàcc film bi. Wa kullu dalalatin fi naar ci la wax ji jëm, fi la tàmbalee, fi la yem. Taamim gi mu ko taamim nag zulmu la, waaye tamit ajizu la. Zulmu la ndaxte waxal nga ma lu ma waxul. Ajizu la mooy bëgg ngaa commentaire te mënoo commentaire ci lu dul loo xam ne yéen a ko programmé.
Maanaam yéen yéenay lijjanti lu ngeen teg seen kanam pour man nag di jóg di dal ca kaw loolu, di ko fële ko felaat, di ko song ba niru lu dee, niru ni yéen a ko ray, fekk na du woon dara. Loolu la. Su ko defee jullit ñoom ñooy àtte, ñu leen déglu rek, ñoom ñu leen déglu, ñoom ñu déglu li nga wax ak li ma wax, après ñu àtte.
Bi loolu muy ci Muslim, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisu Ibnu Abbas, Dimaam Ibnu Saalaba, nga bëgg a jàngee ci ay tontu, maanaam ci tontu ñoom yi ñuy def nii lañ bëgg a jàngee, lañ bëgg a amee xam-xam. Moo tax à chaque fois li ngay wax day nekk ay waxu neen. Lii nii xadis la, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Nee na ñun ñoo ko teg, ahlu sunna ñoo ko teg, wala boog ñoom ñu tuddee wahabiya. Yaa xaali gay, xadis bi loolu muy ci Muslim, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Ibnu Abbas, Dimaam Ibnu Saalaba dafa ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ay mbir ci wàllu li nga xam ne moom mooy mocc. Ba mu laajee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi di ko tontu. Yonente ba mu koy tontu dafa ubbee inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Déggoon naa keneen ci ñoom, ñun ñoo ko créé ak yii.
Waaw, léegi bala muy jàll na dellusiwaat ci wax ji. Ñun ñoo nga ca wa kulla dalalatin finnaar, te ku dégg sama kàddu te moom teg na ko, dégg na ko, teg na ko. Lu mel nii lañ fi defoon suñu kilifa moom, te dañ ko tàmm, mënuñu koo bàyyi. Bañ fa noppee, bañ leen jàppee ba nga xam ne li jaadoon mooy daggoon seen loxo, te nga ko dégg muy ñuy wax yu bari naan xam nañ ki ko def ak xam nañ xawma lu ne, wax nañ ko ca, wax nañ ca lu bari, en tout cas wax nañ ca lu baree bari. Waaye li muy tekki mooy ñoom jubuñu, te it mënuñoo jub, ndaxte bu fekkente ni nit ki xamul jële xam-xam ci ku jub, munta jub, loolu rek moo leen dal. Waaye moos xadiisu inna alhamdulillahi ak riwaaya bi mu ko net bi mu maanaam wax bi mu wax nii, ah man de bala ma gëm ni noonu la ko yonent bi waxoon ma gis ko. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu.
Baat yi nga tudd nii damaa bëgg nga répété ko ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa aadahunna alayhi rasulullah. Ibnu Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy répéteel moo yooyu. Waa ji ne ko laqad sami'tu qawla al-kahana, mu ne man kat dégg naa waxu buxaabakat yi, buxaaba yi, wa qawla saxara ak njibarkat yi, wa qawla shuara ak waykat yi, waaye kàddu yu mel nii fa ma sami'tu misla kalimatika haula, kàddu yu mel nii de mësuma koo dégg, mësuma koo dégg. Mu ne haati yadaka ci jeexante ni ubaayuka alal.
Léegi mu wa ubaa yaaka sax xamul ni ubaa yaaka lañu war a wax. Léegi maanaam discours am la bëggoon a tàllal, te pour mu tàllal ko mënut a jékki-jékki rek bi duni munaasaba wa bi duni sabab muy def discours. Mu ni na ma fenal pour mën cee sukkandiku pour def discours boo xam ni dofi wahaabi yu ni ñu ngi tawwi seeni nopp, xóotal ko bu baax, xulli seeni bët di ko déglu muy wax.
Te moom buy wax du ci sàmmonteeg ak njub, du ci sàmmonteeg dëgg, day tëb sax lu ci bokk. Man yaakaar naa trop ni xissa bi muy nettali lu jiitu waa ji di wax yonent bi haati yadaka ubayi'aka ala al islaami, te moom ni mu jàngee ubayi'aka moom xawma ban façon naxwu la fa jëfandikoo, li mu wax dara leeru ci. Lu jiitu loolu yaakaar naa lool bi mu ko waxee laqad sami'tu qawla alkahanati wa qawla alsaxarati wa qawla alshu'ara'i fama sami'tu misla kalimatika haula, am na lu mu ca tegoon ci li ma jàpp, yaakaar naa ni tegoon na ca wa laqad balagna naa'uus al bahri. Xawma lu tax andiwu ko, xawma lu tax andiwul baat boobu. Xëy na riwaaya bi mu xool mu da caa amul, mën naa nekk, mën naa am it ñoom ñoo jublu defu njubadi rek daal di koy dagg foofa, te loolu yomb na ci ñoom. Wala nag muy baat boo xam ne xamu ko, wala la baat bi firi du ko arrangé. Ala kullin wa laqad balagna naa'uus al bahri, sa baat yi loolu la ko ci yonent, loolu la ca waaj a tegoon ak ubaayaka. Waaye lii lépp daf li muy soxla rek mooy ñoom nañ am occasion pour jàllale benn message boo xamante ni bii tamhid bi toujours ay fen lay doon, tamhid bi toujours ay ixtilaaq lay doon, ay kadib. Léegi nag luñ tabax ci kaw yi fen moom day ànd ak loola ñu daanu, rawat na bu fekkee ay fen ñu teg ci kaw yi fen la. Man musuma wax ni xadiisu inna alhamdulillahi wahabiyu ni ñoo ko njëkk a wax, déedéet, xadiisu rasulillahi la sallallahu alayhi wa sallam. Wahabi yu ni dañ ci leen profité comme que nit ñaa ngi leen di déglu, ñu wax lu jaaduwul, te mooy wa kullu dalalatin fi naar, te nag yonent bi waxu ko ci. Ibnu Taymiya na moo ko njëkk a weddi. Boo xoolee wahabi yu ni di encouragé xutba bisub ajjuma ci lu dul arab, te mooy wax ko ci weneen làng, mooy am nañ luñ bëgg a jàllale ci seeni pas-pas yu xajam, seen parce que seeni takfiriyaat yooyu, sirkiyaat yooyu ñu yor, moom lañ bëgg a jàllale, te amuñu ci lugal arabiya nuñ ko mën a binde, te suñ ko bindoon rek kaarisa am ci alam bi. Ñu ne nag nañ ko waxee ci langue bu leen neex, comme que nit kiy julli si jumaa bu xasee bay toog di xaar ñaari rakkaa yi amatul sañ-sañu dellu foofu nag, nañ leen fi nañ occasionné foofu forcé nit ñi dëgtal leen discours yi ñu leen bëgg a dëgtal ci nim ñu neexe. Ndef yu ne nii buñ ne woon li ñuy wax dañuy bàyyi ba sëlmal doog ko wax, buñ sëlmalee duñ gis kuñ ko waxanteel. Buñ ne woon dañ koy wax avant ñuy julli, nit ñi dañuy bàyyi ba ñu wax ba pare ñu doog a julli si. Mais dañuy noppi ba nit ñi teew fa ñu waroon a defee ak jaamu Yàlla, ñu teg fa seeni bànneexi bakkan. Koo xam ne sa bànneexu bakkan moo la gënal njubug Yàlla gi ak njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nii rek nga mën a mel, nii rek nga mën a mel.